Bonjour patriotes du Sénégal, ma defal leen journal patriotique tey vendredi 4 octobre 2024. Ma koy commencé nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne jamono ji ndëgëni si mu ngi ko waroon fekk ci Paris, muy fekkee sommet de la francophonie bi nga xamante ne tey ak ëllëg la. Waaye président mujjewul dem, dafa décidé yónni ndaw foofu noonu, ndaxte déjà dafa defoon voyage bu yàgg fële ca États-Unis. Donc mu defoon 8 jours ngir ñu mën a réajuster waat agenda wam. Donc ñoom dañoo décider ne président du dem, dafay yónnee ku koy représenté foofule. Suba la setal suñu réew, setal suñu école. Donc président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci Mbour lay dem, lycée bi nga xamante ne moo di lycée Demba Diop. Ma fàttali leen thème suba bi mooy « Un esprit sain dans un environnement d'apprentissage sain », maanaam xel bu sell ci bërëbu jàngukaay bu sell. Voilà. Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi koy xaar ci Ziguinchor, donc université Assane Seck fa lay dem ngir ñu def nettoyage, reboisement. Voilà, ministre yi nga xamante ne dinañ leen gunge ñoom ñaar ñëpp mooy ministre de l'Éducation, ministre de la Formation professionnelle, ministre de l'Enseignement supérieur ak ki nga xamante ne moo di ministre de la Jeunesse. Tey jii nag vendredi 4 octobre, président de la République àndoon ak cabinet dem fi nga xamante ne moo di ci famille yu professeur Amadou Mahtar Mbow mi nga xamante ne dafee dëddu. Donc dem na présenter leen seen ay condoléances, ki nga xamante ne moo di soxnaam ak njabootam yépp. Voilà, président de la République wax na ne moom dafa triste daal ci bi ñu ko tàggewee Amadou Mahtar Mbow keroog bu mu nekkee ci États-Unis. Mu ne mu ngi rafetlu di màggal nit ki mu doonoon ak tamit lépp li nga xamante ne defal na ko Sénégal ci wàllum éducation, ci wàllum défense liberté yi ak yeneen ak yeneen, relation Sénégal ak yeneen réew et tout. Président de la République annoncé na ne dinañ ko defal hommage national ngir mën a màggal lépp li nga xamante ne defal na ko nation sénégalaise bi. Léegi nag ma jox leen ay affiches yoo xamante ne for naa ko nii rek ci réseaux sociaux yi. Donc patriotes yi nga xamante ne groupement de patriotes yi nga xamante ne ñoom suba dinañu participer ci journée setal suñu école bi. Donc ñi may njëkkee mooy les Patriotes Riders. Donc Patriotes Riders yi ñoom suba 5 octobre ñu ngi nekk fi nga xamante ne moo di ci Kër Massar, lycée Plan Jaxaay. Voilà, sortie 9, Brioche Dorée. Boo rombee Brioche Dorée, ñoom foofu la ñuy nekk. Ñax bi ma gis nii bëri na lool. Donc ñi nekk Kër Massar te mën leen dem jàppale, mën ngeen fa dem. Fi nga xamante ne moo di ci Yëmbal Sud, ñoom à partir de 10 heures dinañ nekk CM Imam Sahir Gueye. Voilà, foofu la ñuy nekk pour waa Yëmbal Sud. Ñi nga xamante ne ñoo di waa MONAP, muy Mouvement national des artisans patriotes, ñoom dinañu dem réfectionner ay table banc et tout ci fi nga xamante ne moo di ci Géejawaay. Am nañ ay écoles yu ñu ciblé yoo xamante ne dinañu dem sëgam ñoom tamit seen xarañ nañ lool, dinañ dem jàpp ci. Daaru Muxti, ñoom lycée Mame Thierno Birahim Mbacké la ñuy nekk, mën ngeen leen fa fekk ji. Fi nga xamante ne moo di ci Paal, voilà, ñoom CM Mam Rawane Ngom, foofu la ñuy nekk suba ci setal suñu école. Ci Touba tamit, école Sëñ Abdourahmane Mbacké, voilà, ñoom foofu la ñuy nekk. Yaa tamit Mouvement national des patriotes handicapés, ñoom suba dinañu participer centre Talibou Dabo, ñoom foofu la ñuy nekk. Ci Thiès tamit dinañu nekk ci Institut national d'éducation et de formation des jeunes aveugles, maanaam ñi nga xam ne seen bët yi dañoo muuru. Am nañu benn institut national bu nekk fële ca Thiès, donc ñoom tamit foofu la ñuy dem defi ji seetal suñu école. Ki muy mujjee mooy Balai citoyen Sénégal. Donc ñoom suba dinañu nekk ci école Issa Kane bu Grand Dakar, foofu la ñuy dem ngir def setal suñu réew, setal suñu école. Dinañu nettoyer, dinañ saxal ay garab, dinañu peinture mur yi, dinañu sax joxe ay fourniture. Voilà, yii laa jotoon gis. May wax tamit mbër yi nga xamante ne d'habitude ci école yi dañ leen koy ubbil ngeen fay entraîner. Suba dimanche 6 heures, bu ngeen jógee ba dem ci géej ba def seen entraînement, enchaîner leen ngeen dem ci école yi ngeen tàmm di entraîner bëccëg, ngeen def tamit setal suñu école. Même bu ngeen fa jàngeewul itam, yéen a ngi fay entraîner ci li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg. Donc c'est le moment yéen i tamit ngeen dugal seen loxo ci façon bi nga xamante ne ñun en tout cas état d'esprit bi nga xam ne Sénégal moom la ñu jógtee, muy patriotisme bi ñuy woote. Donc bu ngeen di jëriñoo tamit, da ngeen di jëriñ seen askan. Donc c'est le moment, mbër yi, suba j'aimerais bien vous voir ci école yi, ngeen dem di jàppale jeunes yi ngir ñu defar seen école yi. Merci. Bonjour patriotes du Sénégal, dama bëgg ngeen déglu ma nag bu baax.
Vidéo bi, bu ngeen ko seetaanee ba pare, na ngeen ko partager pour que Sénégalais bi nekk au fin fond du Sénégal, xamul sax li xew, mu mën a comprendre ci lu ñu jóge ak fi ñu jëm. Ok, tey vendredi 4 octobre 2024, entreprise, agence bi nga xamante ne moom moo tudd Moody's, nekk ci États-Unis, nga xamante ne moom mooy noté, mooy estimer, wax réew bu nekk fan nga toll ci sa koom-koom ak sa alal, ndax danga nekk ci suuf, ndax bor yi nga am dafa bëri, ndax dafa yem, ndax mën nga ko fay, ndax y a des risques, ndax situation bi dafa grave ou pas, mën nañ ko gérer. Loolu moom moo koy wax. Léegi Moody's boobu noonu nag dafa wàccee bu baax a baax a baax Sénégal ci note yi. Maanaam ñun suñu note BA3 la woon, léegi dañoo perdre 2 points, dañoo jóge BA3 dem B1. Léegi nag li andi ne dañoo jóge BA3 ñëw B1, umpalewu leen ko, xam ngeen ko bu baax, mooy situation bu critique bi nga xamante ne suñu réew def na ko. Maanaam suñu réew dañoo am li ñuy woowee déficit budgétaire, mais boo xamante ne ñi fi nekkoon, li ñu annoncé woon ak ñi ñëw, liñ fi fekk du benn. Ndax ñi fi jógee dañoo waxoon ne 5% mooy déficit budgétaire. Déficit budgétaire, bu ngeen ko déggee, mooy yow li nga am nga wax ko dépenser, boo jëlee say taxes, say impôts, say li nga war a fonctionner sa réew, li yow li nga am ak li ngay dépenser. Kon yow li nga dépenser moo ëpp fuuf li nga am, kon dangaa def plus que yow li nga mën. Léegi ñoom dañoo waxoon ne 5% la woon, ndekete 10% la, maanaam double ñoom li ñu annoncé woon. Loolu lañ fi fekk. Loolu mooy wane ne déjà ñun suñu situation dafa critique. Léegi ndax umpalewu leen ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu ñëwee, mënoon na nëpp nëppal mbir yi, daal ne leen nañu continuer comme ni mu meloon. Dafa njëkk honnête ak ñi nga xamante ne ñooy FMI, wax leen dëgg bi, honnête tamit ak Sénégalais yi. Ba tax na xaalis bi nga xamante ne ñoom waa FMI dañu ko waroon jox ci mois de juillet bi, président ak gouvernement bi daal di bañ ne duñu ko mujjee jël, ndax loolu tamit bor supplémentaire boo xamante ne dafa naroon tegu encore ci suñu ndodd. Ñoom bi ñu defee état des lieux bi ci mois de juin bi, ñu xam ne lii tamit bu ñu ko jëlee daf ñuy gën a suuxal, ñu daal di koy bañ a jël. Loolu ndax dafay wane transparence bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg na koo installer ci façon bi ñuy doxalee ak Sénégal yi, mais tamit ak suñu ay partenaires. Léegi nag fi ma bëgg a ñëw mooy si ne ñoom Moody's dañoo wax ne ñun suñu situation budgétaire, bu ñu ko jubbantiwul ci atum 2025 bi, dinañu perdraat sax ay points, ndax ñoom instant bi dañoo def ci li ñuy woowee sous surveillance, maanaam dañuy surveiller bu baax a baax a baax, xool malgré le fait que ñun suñu autorité yu bees yi wax nañ ne dinañu relever pente bi, dinañu 2025 dinañu jógaat et tout, ñoom terewul ñu ngi ñuy surveiller bu baax a baax a baax. Donc fu mu toll nii, suñu njiit yi ñu ngi nekk ci diggante ñaari mbir: fexe ba ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi ñu amaat confiance si ñun, si suñu réew ak suñu ay njiit, mais tamit fexe ba ñun suñu réew nu mu daanoo ñii ñu yëkkatiwaat ko, te loolu ñun ñoo leen ci mën a jàppale. Donc ministre des Finances et du Budget wax na ci note bi nga xamante ne moom la agence Moody's publier tey ci Sénégal, ñaari points yi nga xam ne ñun perte nañ ko. Mu ngi wax ne notu Sénégal wàcceewaat nañ ko tey, jóge BA3 dem ci B1, ba pare ñu tegal ñu ci mise sous surveillance. Mu ne wàcc boobu noonu nga xamante ne wàcc nañ ko, li ko andi mooy suñu déficit budgétaire bi nga xamante ne dafa yéeg, ba pare tamit suñu bor dafa bëri torop ci diggante 2019 ak 2023. Ginnaaw bu ñu audité na li nga xamante ne moom lañ fi fekk ba jébbal ko ñi nga xamante ne mooy Sénégalais yi ak suñu ay partenaires le 26 septembre 2024. Mu ne audit boobu noonu nga xamante ne ñun def nañ ko ci ndigalu autorité yi, dafay wuyu li nga xamante ne moo di loi boo xamante ne mu ngi fi woon depuis 2012, mu tudd code de transparence ci façon bi ñuy gérer suñu am-am ñun waa Sénégal. Mu ne nag moom ministre des Finances et du Budget mu ngi wax ne gouvernement wu Sénégal pare na ngir ñu wàññi li nga xamante ne mooy déficit boobu nga xamante ne am nañ ko, maanaam suñu dépassement boobu ñu def Dès 2025 ñu mun ko wàññi. Ñu fexe tamit ba nga xamante ne loolu dafay continuer, du yem rek 2025, mais ci at yi di ñëw yépp dafay continuer. Ñu daal di koy liggéey nag ak ñi nga xamante ne ñooy waa UEMOA ak waa CEDEAO, maanaam dañuy respecter tamit engagement yi nga xamante ne jël nañ ko. Mu ne tamit li nga xamante ne mooy bor bi, ñu ngi liggéey tamit nan lañ ko mën a wàññee, wante nag il faut que ñu def ay réformes yu bees, def loo xamante ne dina gën a dëgëral façon bi nga xam ne noonu la ñuy gérer ñun suñu xaalisu réew. Ñu fexe ba nga xamante ne dañuy respecter standards internationaux yi, maanaam ñi yeneen réew yi ci àdduna bi di fonctionner ci li ñuy teg, façon bi ñuy yoree seeni alalu réew, ñu tegu ci loolu noonu, ndax ñoom ñu ngi beneen niveau, ñun nag ñu ngi ci suuf. Voilà, moom ministre bi mu ne Sénégal dina continuer di liggéey ak partenaire am yi, lu ci mel ni Banque mondiale, FMI, CEDEAO, UEMOA, BCEAO, BAD, BOAD ak ñépp ñi nga xamante ne dafa tàmm di liggéey ak ñoom. Su ko defee mu xool nan lay gérer bor bi, nan lay gën a dëgëralee façon yorinu alal bi, mais fexe tamit ba lépp leer naññ, transparence encore une fois. Mu ne nag réforme yi nga xamante ne dinañ ko def dina nekk ci système xaalis bi, nan lay duggee, nan lañ koy leeralee ci jumtukaay xarale yi, ñu informatiser lépp, ñu gën a dooleel façon bi ñuy contrôler yorin boobu noonu, ñu gën a baaxal façon bi nga xam ne ñoom ci seen biir, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mbir moomu yépp, nan la ñuy communiquer di wax seen biir ba dara du rëcc. Mu ne nag loolu yépp dinañ ci gën a liggéey ak ñi nga xamante ne ñoo di waa CEDEAO ak waa UEMOA. Gouvernement bi mu ngi ubbeeku ngir mën a waxtaan ak partenaire am yi, su ko defee ñu gën a mën a stabiliser li nga xamante ne mooy koom-koomu Sénégal, fexe ba Sénégal bu naat bi ñuy wax mu daal di juddu. Mu ngi tëjee ne léegi saa su ne dina ñuy ñëw ngir joxe information yi ñu war a def, soit ñu def communiqué de presse wala conférence pour wax sénégalais yi li nga xamante ne noonu lañ nekk di avancer ci réforme yi ñu war a def, ci mesures yi nga xamante ne ni jël nañ ko ak doxalin bi nga xamante ne ñoom bëgg nañ koo andi. Donc lii yépp pour wax leen ne situation bi critique na. Donc dama bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Il y a pas que la politique là, on parle de tout un pays. Li Sénégal la ñuy waxtaanee, suñu réew. Am na sénégalais boo xam ne moom lii may wax nii xamul sax lu mu doon, mais lii moo am importance. Lii suñu réew fu mu toll nii ci wàllum koom-koom ak ci am-am, suñu amuñu benn doole. Donc ñun ñëpp il faudra ñu takk ceinture yi, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, jàppale suñu njiit yi, su ko defee 2025 ñu mën a redresser la pente, parce que li yàqu dafa bëri. Voilà, donc ngeen ciy bàyyi xel te xam ne am na yu gën a important sax politique wala yenn détails yi. Sénégal moo nekk ci kaw lépp, donc il faut ñu jàpp si ñun ñëpp, ñu takk ceinture yi, ñu góorgóorlu liggéey, jàppale ñi fi nekk. Mu ngi commencé ndax le 17 novembre ñu jox leen tous les pouvoirs ngir ñu mën a jël décision yi ñu war a jël, décision yi gën ci Sénégal. Merci.